Shaabu dañ ko daan firee giir, waaye léegi dañuy yaatal firi ba di ko firee xeetu lëm. Ni ki waa Sénégal dañuy wax ash-sha'bu as-sénégali, wala bu dee Mauritanie ñu naan ash-sha'bu al-mauritaniyu, wala bu dee Misra ñu naan ash-sha'bu al-misriyu, nga xam ne waa Misra yëpp la ñuy wax. Amaama sha'bin ci kanam ab peuple, muhaadin buy aji noonoonte, muhaanidin buy aji dëngoonte, wa shiddati tamassukihi ak taruk jàppandikoom bi mabda'ihi ci principe am ila nihaayati ba ca dayo ba. Waaw, mu ne xoolal yow mi jàng rek gi kàttan gi yonent bi yëg ci mbooloo mit ñu waa Quraysh ñëpp, mel moom dong mu taxaw jàkkaarloo ñoom, mel na moom dong mën naa dékku ñëpp ñëpp. Loolu kàttanu gëm ak wóolu lim ak gëm li mu nekk ak dëgër ci rek ba fa ko Yàlla yemale, loolu rek moo waral loolu. Kon léegi waxoon wa shiddati tamassukihi bi mabda'ihi ci principe am, mën nga ne rek ak dëgër bu jàpp noonu bi mabda'ihi ci mbirum diineem ji rek mu gën a jàppande. Nga tàmbalee ci al mufawadatu, lii moo di waxtaan wa ak taalisatu way aji ñetteel. Asarra nuur na mooy sëgg na Abu Talib xala difaaxi ci défense ci fegal xalim ni axiihi walis doomi mbokkam mi xiyaaman ngir taxaw bil waajibi ci aji warja xale ci moom. Nax wa man ci wàllu ka nga xam ne tarabba yaroona fii kafaalatihi ci yaram wa nashaate mu sosoo fi baytihi ci néegam wa xamal ak ngir jëfe bil murooti ci bañum rus. Ne Abu Talib daa dogu ci faaw mu aar Muhammad, ndax ndegam moom fi moom la yaroo ak mu demee ci moom di doomi mbokkam, ah loolu gàcce la ci moom, bañ koo topp, bañ koo sàmm, bañ koo toppatoo. De am gi moom defu ko ba tey. Walakin waaye moom maxa zalik ànd ak loolee baqiya des na xalaa diinihi ci diineem, walam ya'taniq te topput al islaam al islam. Li zalika ngir loolu saana muhimmatuhu mission wala yitteem shaqatan di aji tiis, wa markasuhu ab taxawaayam mujj xarijan di aji xat. Nee na nag ni mu bëgg aaree Muhammad ba noppi itam du tax mu bàyyi diine maamam ji na mu di topp lislaam, loolu tax na mujj na mu nekk ci xat-xat, mooy yaar yoo xam daanaka mënuñoo ànd. Ndax fa amaamahu nekk na ci kanamam Qurayshun Quraysh mutaxassibatan mbir mu muy aji parparloo li diini xaa ñu jëm ci diineem. Waxad axdabaha te merloo na ko moom Quraysh qiyaamu Muhammadin taxawug Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi nashri islaami ci wisaare lislaam wa muxaarabatil asnaami ak xarenteeg xërëm yi. Wa saaxibu daawati te borom woote googu laa yëf niihi du ko wëlbati anil qiyaami walis taxaw bi maa ci li nga xam ne umira digaleef na ko bii ci moom suxriyatu saaxirin reetaanuk aji reetaan aw yadtihaadu mudtahidin wala xataluk aji xatal. Ah, nee na dafa xaw a doy waar ndax Quraysin gépp dañoo mer ndax li Muhammad yàq seen diine ji ak seen xërëm yi di xas seeni baay ne ci ak réer lañ deexe. Waaw, kon dana war a metti Abu Taalib di dékkoo loolu. Te it kii nga xam ne mooy Muhammad it lii nga xam ne nañ ko digal muy woote diine ji, kuy reetaan ak kuy xatal yaa xam, waaye moom dara mënta tax mu bàyyi ko. Falaw anna Aba Taalibin doonte naka Aba Taalib aslama tuub na la kaana kon nekk difaahu ak défendre am en sama di gën a màgg, wa xujjatuhu aw layam nekk ablaxa di gën a jot amaamal arab yi ci kanam arab yi wa ahkama te gën a xereñewu. Walakin waaye moom dal sax na ala diini abaahi ci diine ay baayam wa daafaate muy jéem a défense an rasulillahi wal si yonentu Yàlla bi laa xan xaqiidatin du ngir pas-pas bal li fi nekk adaa an ngir joox li waajibil xaraabati ngir ñeel warteefu jegeñaale gi. Waaw, nee na Abu Talib moom bu tuuboon far féete ci Muhammad benn yoon kon lay gën a mën a défense Muhammad ci kanam arab yi, waaye daa sax ci diine ba noppi nag ne day aar yonente bi boole ci li muy woote, xam ne moom gëm li Muhammad di woote taxul, waaye ndegam kii noonu demee ci moom fi moom la yaroo di doomi bokkam moom war na koo aar, moo tax mu bëgg a boole yaar yu xaw a safaanoo. Wa fi hadihi al marrati ci wile yoon machaw dox nañu ila Abi Talibin jëm ci Abi Talib bi Xumaarata ci Xumaara ibnul Walid. Fa qaaloo ñu wax ko ne ko yaa Aba Talibin yow Aba Talib haza kii Xumaaratu mooy Xumaara ibnul Walid fata Qurayshin mi jàmbaari Quraysh wa ashharuhum te dàqaway ci ñoom wa ajmaluhum te gën a rafet ci ñoom. Fa xuduhu jàpp ko falaka ñeel na la xaqluhu xelam ma wa nusratuhu ak ndimbalam. Fattaxisu jàpp ko wala dal muy doom wa aslim te nga jébbal la naa ñeel Ibna axika doomi sa mbokk mi haada mi allazi mi nga xam ne safaha deseedil na axlaamana sunuy xel wa xaalafatem jiyonteeg diinaka sa diine wa diina abaayika ak diine say baay wa farraqate mu teqale jamaaxata xawmika mbooloom soo nit jébal nu ko naqtulhu nu rey ko. Ndax fa innama rajulun naka waay moom bi rajulin nekk na ci waay mooy waaye koy wecc. Dañoo ñëw ba ci Abu Talib fekk ñu ànd ku ñu wax Xomaara. Xomaara nag nee na fekk na boobu ku ràññiku la ci biir Quraysh ndax jàmbaar la, waykat la te ku rafet jëmm la. Ñu ne ko nag léegi dañoo bëgg nga jël Xomaara mi def ko sa doom mu wecc Muhammad, moom boroom xel la, boroom jàmbaar la, te ndegam kii moom sa doomu waaye dofloo na ñëpp ne kenn du ci nit. Ah wëlbatiku moom sa diine ji nga nekk ak sa diine sa baay gis nga ko fee la ko teg ne diine boppam lay woote. Gis nga ni mu teqale waa Quraysh léegi kay téyel Xumaara mi def ko sa doom jox na Muhammad nu rey ko, ndax nit moom maanaam góor góor a koy wecci, mooy buñ jëlee ci yow Muhammad jox la Xumaara rek baax na. Fa qaala mu ne wallaahi giñ naa ci Yàlla la bi sa bon na maa la nga xam ne tasoo moo na ni da ngeen ma ko togg. Mu ne waat naa ci Yàlla li ngeen di waxaaleeg man mooy ni ngeen bëgg a defanteeg man dara baaxu ci. Atoo na ni ndax da ngeen maa bëgg a jox ibnakum seen doom, axduuhu ma di ko dundal mooy ma di ko añal lakum ñeel leen, wa utiikum man nag ma jox leen ibni sama doom taqatuloona xoo ngeen di ko rey. Haada lii wallaahi giñ naa ci Yàlla laa yekkoon du nekk abadan mukk. Mu ne leen yéen di da ngeen defe xanaa damaa dof, da ngeen bëgg da ngeen may jox seen doom ma yoral leen ko, ma jox leen saa doom ngeen rey, ah loolu de mënta am. Fa qaala wax al Mut'im Ibnu Hadiyin ibni Nawfal ibni Abdi Manaaf, kooku ne ko laqad ansafaka sédd na la muy mandul na la xawmu ko soo nit, wa ma araaka di gis turiidu ngay bëgg, wa ma araaka dir ma lay gis turiidu ngay namm an taqbala nga nangu minhum ci ñoom shay'an dara. Mut'im ne ko man daal defe naa liñ la wax moom xel nangu na ko te ak mandu la, waaye daa mel ne yow du tax nga nangu. Fa qaala mu ne ko wallaahi giñ naa ci Yàlla maa an safoo nii sedduñu ma maandu luñu ma mooy joxuñu ma saa cër, walakin nag waaye yow qad ajmaatu dogu nga xidlaani sama wàcc wa mudaaharatal qawmi ak sotanteeg nit ñi xale ci sama kaw. Waaw mu ne ko xam nga ne liñ ma wax du yoon, waaye nag xam naa ne ngaa bokk ci ñi ma bëgg a wàcc ba noppi ànd ak ñoom sot ma, fas na defal maa la nga xam ne ba daa fay na la kañeel la, defal la neex. Wa kullu xaaqilin jëpp aji xelu yaraa dana gis ne annama naka la nga xam ne xaradat fu gaaral na ko Qurayshun Quraysh ala Abi Taalibin ci Abi Taalib fii xaayati suxfi, nekk na ci daytalu gàtt xel, nekk na ci gaytalu ñàkk solo, nekk na ci daytalu ñàkk solo. Saxiif bu ne nangam amrun saxiifun mooy laa maanaa la, amul maanaa, loolu lañ jublu ci saxiif woowu fi xaayati suxfi. Lakinnahum waaye ñoom kaanoo nekkoon nañu yatalammasuuna di làmbatu alxiyala ay pexe lil xalaasi ngir mucc min saaxibi daawati ci boroom woote gi te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ay xaalin ci mucc mbir mu mën doon ci mu mucc mbir. Nee na képp ku am xel xam ne lii ñu wax li waa Quraysh wax Abu Talib amul maanaa, mooy yenuwul maanaa, waaye nag dañ doon seet rek pexe mu mën a def rek ba Muhammad mu jóg bi daal loolu noonu. Falamma ya isoo ba ñu naagoo min ijaabati talabihim ci wuyu seen càkkutéef istaddat tarna Qurayshun Quraysh xalaa man ci képp koo xam ne aslama tuub na, fa wasabat te tëb kullu xabilatin gépp giir xalaa man ci kaw képp koo xam ne fiihaa nekk na ci moom mu muslimina ci ay jullit, yuxadiboonahum di leen mbugal wa yaftinoonahum dañ leen di fitnaal an diinihim wala seen diine. Xam nga loolu mooy ñetteelu waxtaan bi te dara sottiwu ci. Nee na bi waa Quraysh xamee nag lii ñuy jéem ci Abu Talib du sotti, dañoo daal dellu kenn ku nekk giir gu ne koo gis ci sa biir mu di jullit rek nga tàmbali koo metiital, tàmbali koo mbugal. Xam nga ay giir giir lañu, kenn ku ne nag ku tuub ci giir nga bokk rek nga tàmbali noo ko sonalee noo ko xatale. Wa qaamate taxaw Abu Talib fii bani Haashimin ci bani Haashim fa daxaahum te mu woo leen ilaa manhi rasulillahi jëm ci fekk yonente bi Yàlla bi, mooy aar yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa ajaaboo te ñu tontu ila dalika jëm ci loolee. Abu Talib itam banu Hashim gi mbokk mu daal di ànd ñoom wax leen rek luñ mën ñu def ko ci aar Muhammad mi, ndax loolu moom seen warugar la, donte gëmuñu ko it, gëmuñu diine it, loolu moom mbéyum rus seen benn rus loolu la laaj. Ta'dibul muslimina lii mooy mbugalu jullit ña.
Maanaam ñi gëmoon nañ leen daan metitale. Axadat tàmbali na Qurayshun Quraysh tu di di lor annabiya yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa tu di te muy lor man képp koo xam ne amana gëm na bii ci moom. Xataa xadaboo ba ñu mbugal jamaatan am mbooloo minal mustadxafiina ci ña ñu doy dal xadaaban mbugal shadiidan gu aji tar. Yadullu kook dana tegtale xalaa mablaxi taxassubihim ci dayob seen parparloo wa xaswatihim ak seen wowu xol. Nee na boobu la Qurayshin tàmbali nag di lor yonante bi ci boppam ak képp ko gëm. Am na mbooloo moo xam ne ñoo néew doole, amuñu ku leen aar, ñu metital leen lool metital goo xam ne wane ñoom waa Quraysh nu ñu sote ngir seen diine ji, nu ñu sote yonante bi ak ay gaayam ngir seen diine ji ngëm dam koy sikkal ak ni seen xol woowee. Fa minal lazina bokk na ci ñi nga xam ne xuddibu mbugaleef na leen li ajli islaamihim ngir seen lislaam Bilaal ibnu Rabaax, Bilaal ibnu Rabaax alxabshi kii ko jóg Xabasha, mawla Abi Bakrin kii mbaa yàlla Abi Bakar. Ne bokk na ci ñi sonaloon lool Bilaal moomu doon am noddukat te Abubakar ko goreeloon. Wa kaana nekkoon abu baayam ba min sabil xabashati di bokk ci njafeeluk Xabasha. Wa ummuhu ndeyam itam xamaamatu sabiyatun ku ñu jàpp la woon aydan ba tey. Wa huwa moom min muwalladi sharaati mi ngi bokk ci ñu juddoo ca sharaat. Waaw, nee na baayam dañ ko jàppe woon ci xare ba mu bokk ci waa Éthiopie Habasha. Ndeyam itam noonu dañ ko jàppoon rek noonu. Mu ne nag moom mi ngi bokk ci waa Sharaat. Wa kunyatuhu dàkkintalam Abu Abdillah, mooy Abu Abdillah la ko daan dàkkintale. Fa saara mujj Bilaalun Bilaal li Umayya ni Xalaf aljumahi. Léegi nag daa mujj Bilaal ku ñu wax Umayya moom ko. Fa kaana nekkoon na ida xamiyat ndem tàng na ashamsu jant wi waqta zahirati ci diggu njolloor, nekkoon na yulqi di ko tëral fi ramda yi ci suuf su tàng si. Ramda day firi ab gël ni ki ab doom bu tàng, waaye foofu suuf Màkka soos ni muy tàng rek bu dee jamono yi été, muy jamono yi cooroon rek ci la ko daa tëral. Xalaawa ci kanamam wa zahri ak gannaaw. Waaw, ko dee da koy tëral noonu mu njaaxaan, mu jël kanam gi dëpp ci naaju tàng bi. Su ma amuru topp dana digle bi saxarati ci aw doj alazimati muy aji rëy, fatul xaati def ko sànni, def ko teg xalaa sadrihi ci ko dënnam. Wa yaqul te mu wax ne ko laa tasaal doo deñ hakaza niki ni xataa tamoota mbate nga dee, aw takfura wala nga weddi bi Muhammadin ci Muhammad, wa taabuda te ngay jaamu allaata laata wal huzza ak huzza. Xam nga koy tëral ci naaju tàng yi ba noppi nag jël doj yu tàng yooyu nga xam ne muy tàngee bu dee jamono yooyu ci Makka, dal koy sëf ci kaw dënd bi, mu boole xat ci suuf ak kaw. Ne ko nag fi noonu daal ci ngay dee boo nangu wuta weddi Muhammad te jaamu xërëm yi ñu jaamu allaata wal huzza. Fa kaana nekkoon na Bilaalun Bilaal wa huwa te moom fi haadihi xaali nekk na ci mbir yaqul di wax ne ahad ahad, di wax allahu ahad allahu ahad. Faraahu te gis ko Abubakar yu xaddabu dee fi ko mbugal. Fa qaala mu wax li Umayyata bni Xalaf aljumahi ne ko alaa tattaqi ndax doo ragal allah yàlla fi haadal miskin ci bile miskin. Fa qaala mu ne ko anta yow afsadtahu yàq nga ko, fa anqidhu xettali ko bu la neexee. Abubakar daa mettital Bilaal, mu ne Umayya mi ko moom, ah waa ji te nga ragal yàlla ci li ngay def miskin bi. Mu ne ko li lépp yaa ko teg, yaa ko yóbbu ci diine jooju, boo ko bëggee xeetli xeetli ko. Fa xaala mu ne ko hindi nekk na fi man xulaamun as ngóor xalaa diine ko joj nekk na ci sa diine, aswadu kuy aji ñuul aji la du te gën a dëgër min haza ji kii onti ka xoo danaa la ko jox bi ci wecc Bilaal mi. Abubakar ne ko man de am naa ngóor soo xam ne yéen a bokk diine, ku ñuul la waaye ku am doole la, moo gën a am doole Bilaal mii, te ma la ko jox kon mu wecc Bilaal nga jox ma Bilaal. Xaala mu ne ko xabiltu nangu naa. Fa axtaahu te jox ko Abubakar xulaamahu as ngóoram, fa axasa te mu jàpp Bilaalan Bilaal, fa axtaqahu te mu goreel ko. Abubakar daal nangoo wecceeg moom ba noppi daal di goreel Bilaal nag. Waxiila waxees na ne ishtaraahu jënd na ko Abubakar bi xamsi awaaqin ci juróomi uqiya. Am nañu ne sax wecciwu ko kookee waaye da koo jënde ca boroom ci Umaya juróomi uqiya, bu dee uqiya 40 dërëm kon muy 200. Amma Umayya ibnu Xalaf ndaal Umayya ibnu Xalaf fa qatalahu rey na ko Bilaalun Bilaal. Wastarakate bokkaale ma xoo ànd ak moom Maxaaz ibnu Xafra wa Xaarijatu ibnu Zaydin Habib ibn Asaf. Mu ne ci dogalu Yàlla Umayya moom mu doon dugal Bilaal, Bilaal ko mujj rey, mook Mahaas ibn Xafra ak Xaarija ak Habib ñoo bokk ànd rey Umayya moomu ca Badar. Foofu la Umayya mujjee ñu rey ko ca Badar te ñee ko rey, te Bilaal mi doon mettital bokk na ci ñu ko rey. Qaala ibnu Isxaaq ne am ibnuhu ndaal doomam ja Xaliyun Xaliyu fa qatalahu rey na ko Xammaar ibnu Yaasir, Xammaar ibnu Yaasir wa Habib ibnu Asaaf wa dalika te loolee fii mawqi'ati Badrin nekk na ci xare Badar. Waaw, nee na Aliyu moom di doomi Umayya moom it mën nañ ko reyee ca Badar, te moom Xammaar ak Habib ñoo ko rey foofa. Wa minal muhaddabiina bokk na ci ñañu bugal Xammaar ibnu Yaasirin Abul Yaqzaani, moom lañu dàkkantal Abul Yaqzaan alxansi yi kay ko jóg xans. Wa huwa moom nag batnun aw xur la, batnun ak gir la, huwa moom batnun ak gir la mi muraadin ci muraad. Nee na Xammaar ibnu Yaasir ñu bokk ci waa xans, nee na moom it ci waa muraad la, daanañ ko mettital. Wa Xammaaru Xammaar haza mi aslama tuub na huwa moom wa aboohu ak baayam wa ummuhu ak ndeyam. Nee na moom ci boppam tuuboon na, baayam tuuboon na, yaayam tuuboon na. Wa aslama tuuboon na qadiman ci bu yàgg, wa rasulullahi te fekk yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii daaril Arqam ibni Abil Arqam wax da bidxatin ci gannaaw kelka, gannaaw lëf wa talaasina ak fanweer rajulan ci ay góor. Nee na teel naa tuub lool ndax booba yonente baa ngi ci daarul Arqam moom ñam la waxoon ci gannaaw di fa làqu. Xane boobu daal boo wàññee fanweer ak kelka, fanweer ak nangam daal bañ tuubee moo ca topp fekk si leen ci lislaam. Aslama tuub na huwa moom wa Suhaybu ak Suhaybu fi yawmin ci bis waahidin bu di benn. Xamaar moo ku ñu wax Suhaybu ci saat alkubeer ñoo bokk benn bis buñ tuubee. Wa kaana nekkoon na Yaasirun Yaasir xalifan di aji lonkoo li Bani Maxsoom ñel Bani Maxsoom. Fa kaanoo nekkoon nañu yuxrijoona di génne Xamaaran Xamaar wa abaahu ak baayam wa ummahu ak ndeyam ilal abdax jëm ci abdax. Isa xamiyat ndem tàng na aram daaw suuf su tàng si. Yuxadiboonahum di leen bugal bi xarri ramdaa yi ci tàngaayu suuf su tàng si. Fa marrat romb bihim ci ñoom annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa xaala mu ne leen sabran muñ leen ak muñ ala yaasirin yéen waa Yaasir fa inna mawxidakum naka seen dëxal aljannatu mooy ajana. A nee na ñoom ñooñu mu la wàññil muy Xamaar ci boppam ak baayam ak yaayam yépp dañ leen daan yóbbu ci naaju tàng bi tëral leen ci ngir bëgg leen a metital. Bi leen yonte masaa mu leen wax muñ leen bu baax rek àjjana dana leen ko fay bu ëllëgee. Fa maatati faatu yaasirun yaasir fil xasaabi ci mbugal ga. Wa axlasat te taral imraatuhu soxnaam sa Sumayyatu te mooy Sumaya alqawla wax ja li Abi Jahlin ñel Abi Jahl fa taanaxaa te mu dëbb ko fii farjihaa ci sawukaayam ba bi xarbatin ci ak ngajju fa maata te mu faatu. Waaw, nee na Yaasir ci boppam xam nga mooy bàyyu Xamaar. Waaw, nee na Yaasir moom ci mettital ga ca la faatoo far ko mettital ba mu faatu. Ba mu faatoo soxnaam si tudd Sumaya nga xam ne mooy yaayi Xamaar tàmbalee wax lu wax ju ñaaw a ñaaw, tàmbalee wax wax ju metti Abu Jahal. Abu Jahal daal di mer jël ngajju daal koy jam ci sawukaay ba mu daal di faatu. Waxiya moom Sumaya moom awwalu shahidatin mooy aji njëkki ku shahid fil islaam ci lislaam. Nee na mooy su ne moo njëkk a faatu ci lislaam doon shahida, doon mel ne faatu ci yëkkati lislaam. Wa shaddadoo te ñu taral alxasaabu mbugal ga xalaa xamaarin ci Xamaar bil xarri ca tàngaay wa taaratan léeg-léeg wa bi wada ci saxri ak ci teg doj wa fii shiddatil xarri ci biir tëraw tàngaay wi xalaa sadrihi ci kaw dënnam taaratan aw yoon oxra weneen. Fa xaalu ñu wax ko ne ko laa natrukuka dunu la bàyyi xataa tasubba mbate nga ŋàññee Muhammadan Muhammad wa taqoole te ngay wax fillaati ci allaati wal xussa ak xussa xayran aw yow. A nee na bi gannaaw bi Yaasir faatoo soxnaam si muy Sumaya faatu, kon léegi Xamaar moo des. Ñu ko daan mettital lool jamono yu tàng yooyu ci Makka. Ñu koy tëral ci suuf ba noppi nag léeg-léeg ñu tëral ko ci suuf rek, léeg-léeg ñu jël aw doj doju tàng yooyu sëf ko ci kaw dënn bi ne ko bala ñu laa bàyyi dangaa xas Muhammad te wax lu baax mooy tagg ñaari xërëm yooyu le. Am boo xam ne nag fa faxala mu def Fatara ko te bàyyi ko. Daa am yoon boo xam ne daa mujj sonn ci métti ba mujj mu xas Muhammad tagg xërëm yooyu le. Fa ataa te mu dikkal annabi yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yëpp kii di jooy. Fa qaala mu ne ko maa ana lan waraa aka moo nekk ci sa gannaaw? Maa waraa aka li muy tekki mooy lu xew rek. Fa qaala mu ne ko sharun aw ay la yaa rasulallah yonante bi Yàlla bi. Kaana am na al amru mbir ma wala kaana nekkoon al amru mbir ma kasa nangam wa kasa ak nangam. Gannaaw ba mu defee lee ngir métit yi daa ñëw ci yonante bi di jooy. Yonante bi ne ko waaw lu mu doon? Mu ne ko ah li am kay moom baaxut. Daal koy wax ne ko nangam nangam dañ maa def nangam mu mujj ma wax nangam. Fa qaala yonante bi ne ko kayfa tajidu naka ngay fekkee xalbaka sa xol? Xaala mu ne ko ajidu fa danaa ko fekk mutma innan muy aji dal bil imaani ci gëm. Fa qaala mu ne ko yaa Xamaar yow Xamaar in xaadoon di am dellu nañu faxut delluwaatal rek. Ah yonante bi ne ko ah loolu amul solo sa xol ci bopp moom nu mu def ci gëm-gëm jàppoon. Mu ne ko ba tey de ma nga ci dëgër lool. Mu ne ko loolu li nga wax kon du la wàññi dara, buñ delluwaatee métital la sax waxaatal li nga waxoon bañ bàyyi la. Fa ansala te wàcce allahu Yàlla taxalaa kawe na ci suuratu naxali illaa man dare koo xam ne ukriya forseef na ko wa qalbuhu te mbir moom xolam mutma inun aji dal la bil imaani ci gam. Waaw nee na walakin man karaha man sharaha bil kufri sadran ka nga xam ne moo weddi weddi goo xam ne moom ab dënnam da caa yaatu ci weddi ga, ak kooku la ñuy wax. Waaye koo xam ne laa forcé ba nga wax luy niroo ko weddi ak boobaa dara nekku ca. Wa minhum bokk na ci ñoo ñu doon metital Xabbaab ibnul Arat, moom nga déggoon ne moo doon jàngal Fatima mi mbokk mul Xattaab. Xabbaab mi moo ko doon jàngal boobee mook ab sëriñam alquran. Xabbaab mi daanañ ko metital. Wa kaana nekkoon na islaamuhu lislaamum qadiimun aji yàgg, ndax xii la waxees na ne saadisu sittatin ay juróom-benneel juróom-benn dong la xabla duxooli rasulillahi ci njëkk dugg yonante bi Yàlla bi daaral arqami kër Arqam. Moom wax nañoo teel dafa teel a tuub lool, mën nga ne boo wàññee juróom juróom rek moo leen juróom-benneel, xam ne boo yonante bi duggagul ci kër Arqam gi mu doon làqutoo moo ñu ko gëmoon. Fa axasuhu te jàpp ko alkuffaaru weddi wa xadabuhu te ñu mbugal ko xadaban mbugal shadiidan gu aji tar. Fa kaanoo nekkoon nañu yu'arruunahu di ko rafleel wa yulsiquuna te ñuy taqale zahrahu gannaawam bi radaa yi ci gël ba mooy ci suuf su tàng si. Suma bi radd fi topp ci doj yu tàng ya. Aradd fi moom firi na ko ne wax yi ñoom alxijaaratu ñoo doj ya almuxmaatu ya duñu tàngal bi naari ci safara. Wala wow te ñu lem rasahu boppam. Falam yu jifum te nangoo leen tontu ila shay'in jëm ci dara mi ma ca la nga xam ne daa doon na moom nañ ko. Nañ ko daan mettital lool, nee nañ ko daan rafleel ba mu def yaramu neen, suuf su tàng soosu ñu tëral ko ci, jël doj yi nga xam ne ko tàngal safara sëf ko ci kaw boole ci. Bu ko defee lem wëlbati na bopp bi lem bopp bi laxaar wëlbati bopp bi ba mu lemu lem loo si daal maanaam, waaye lépp taxutoon mu nangoo deltu gannaaw ci lim nekkoon. Wa haajara gàddaa yoon na wa shahida te mu teewe al mashahida teewukaay xare yi kullaha képp ci ñoom maxa rasulillahi ànd yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw moom nee na bokk na ci ñi gàddaa yoon boo xare yonente bi xare itam ànd na ko ànd teewe na ko ànd ak moom. Ba na sala wàccoon na al kuufa te kuufa wa maata te mu faatu sanata 37 ci atum 37 ci gàddaay gi. Neen daa mujjoon na ñëw Koofa, Koofa mi ngi ci Iraq, dañ koy dégg lu bari. Waaw foofu nag nee na foofu la faatoo ci Koofa. Boobu nag mel na ne am gàddaay gi war na am 37. Wa qaala wax na Aliyun Aliyu radiyallahu anhu ne rahimahu Yàlla na ko yërëm allahu Yàlla. Inna Xabbaaba naka Xabbaab aslama tuub na raaxiban mbir mi aji xemmem wa haajara te mu gàddaay saa'ihan mbir mi aji coobarew wa xaasha te mu dund mujaahidan mbir mi aji jihaar. Baat bi ci topp nag ba xëy na muy wopp tuux te sàkkoof ko fii jismihi ci yaramam wala ñu ko daan teg ci yaram ba ci metit wala wopp tuuliye te toof ko fii jismihi. Wala yadixa te du sànk allahu Yàlla ajraman yoolub ka nga xam ne ahsan rafetal na xamalan jëf. Nee na ba mu génne àdduna Aliyu nee na ah yal na Yàlla doole yërëm Xabbaab bu muy tuub day da ko coobarewu def ko te teele ko lool wëlbatiku gàddaay it ci coobareem dundam gépp mu jeexal ko ci jihaar ci yoonu Yàlla teg nañ ko ci yaramam lu ne ngir Yàlla Yàlla nag du sànk payu ku def lu baax. Wa minhum bokk na ci ñooñu Suhaybun Suhayb ibnu Sinaan ar-Rumiyu kannaahu dàkkentale na ko rasulullah yonente yàlla bi salla alayhi wa alihi wa sallam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aba Yaxya aba Yaxya qabla an yulada ci njëkk dee jur doom la xooñal ko. Suhaybun moomu ku siiw la, moom nee na yonente bi moo ko daan tudde Abu Yaxya di ko dàkkental te fekk na boo amagul doom sax ba amu dàkkental. Xam nga abo nangam lañ daan seet sa doom ñu boole kook abo ji, ki boo amee doom ji tudd Muhammad ñu lay wooy Abu Muhammad, wala boo amee doom ji tudd Ahmad ñu wax Abu Ahmad. Ñu daan def mu ne ba ko yonente bi tuddee te dàkkentale Abu Yaxya nag booba fekk toon am doom sax. Wa kaana nekkoon na min man di koo xam ne yu xadabu def na ko mbugal fillaahi ci yàlla, fa xuddiba te mbugaleef ko xadaaban mbugal shadiidan guy aji tar. Falamma araada ba mu bëggee alxijrata gàddaay man xatu aaya na ko Qurayshun Quraysh faftadaa te mu jotoo nafsahu boppam minhum ci ñoom bi maalihi ci alalam ajmaha léppam. Wa jaxalahoo te def nga taxaw noonu dane bokk na ci ñi waa Quraysh doon metital lool. Ba mu bëggee gàddaay waa Quraysh dañoo bañoon ne ko doo dem, mu ne leen ndax su ma leen bàyyee sa alal jëpp te dem ak saa bopp ngeen nangu? Ñu ne ko waaw. Ñu nangu, mu daal leen bàyyi lépp lu mu amoon dem génn jëmmam dong daal di gàddaay fekk yonente bi Madina. Wa jaxalahoo defoon na ko Umar ibnul Xattaab Umar ibnul Xattaab xinda mawtihi fa jegeeg faatoom defoon na ko yusalli muy julli binnaasi ci jiite nit ñi ilaa an yastaxlifa ba muy wutal ilaa an yustaxlafa ba dee fi wutal baxdu ahli shura lenn ci ahlu shura. Nee na Omar sax bi ñu ko gaañee noonee tam xam ne moom day faatu tam tànn juróom benn leen ngeen tànn ci seen biir kenn, daa waxam ne na Suhayb moom di jiite ba kër ngeen tànn kenn, xam ne moom moo leen doon jiite ci yooyu jamono ba kër ñu tànn kenn ci ñoom juróom benn ñooñu. Wa minhum bokk na ci ñoom Xaamir ibnu Fuhayra mawla Tufayl ibni Abdillah kay mbaa yàlla ak Tufayl ibni Abdillah. Wa kaana nekkoon na ak Tufaylu axa Aïchata di mbokk mu góorum Aïcha li ummiha ñeel ndeyam ja Ummi Rawmaan te mooy ndey te mooy Ummi Rawmaan. Waaw nee na Tufaylu moomu xam ne Xaamir mbaa yàllam la woon, dafa bokk nag Aïcha ndey. Aïcha mel na mi mu yonent bi moo Tufaylu moomu ñoo bokkoon ndey te bokkuñu bàyyi. Aslama tuuboon na moom Xaamir xadiman ci bu yàgg xabla duxooli rasulillah ci njëkk dugg yonent bi yàlla bi daaral arqam. Wa kaanate nekkoon na minal mustadxafiina di bokk ñañu doyadal yu xadabu def na ko mbugal fillahi ci yàlla. Falam yarjih te delluwut an diine yi bàyyi diine. Wastaraahu te jënd ko Abu Bakar wa ataqahu te mu goreel ko. Nee na moom itam ku teel a tuub la, ndax boobu fa yonent bi duggal muy kërub Arqam daa ci làqu moo ñu ko gëm sax yooyu jamono boobu yonent bi duggagul foofa. Waaye dañ ko daan mettital lool te nanguwut bàyyi diine jim nekk ngir mettite faaliwu ko. Abubakar moo ko mujj jënd nag goreel ko. Wala maa xaraja ba génnee rasulullah yonent bi yàlla bi wa Abubakarin ak Abubakar ilal xaari jëm ci xuntima muhaajirayni mbir mu ñu aji gàddaay. Amara digal na Abubakarin Abubakar mawlaahu mbaa yàllaam boobu Xaamir ibn Fuhayra ay yarooxa ci mu gont bi xanami Abi Bakarin ci gàtti Abi Bakar xalayhima ci ñoom ñaar. Ah nee na sax bi yonent bi di gàddaay moom Abubakar dañoo digal Xaamir moomu ne ko da ngay yor jurub Abubakar gi di ko sàmm topp ci ñoom, ko defee saw mi gàtt yi am ci lañuy xewloo mu Abubakar yonent bi. Wa kaana nekkoon na yarxaaxaa di leen sàmm, waroon sàmm gàtt yi boobu. Waxaajarate te mu gàddaay ma xawma ànd ak ñoom ñaar ilal madina jëm madina yax dimuhuma di leen liggéeyal. Gis nga moo ànd ak ñoom di sàmm jur gi di leen ci jox la ñuy xewloo ak di leen dimbale. Wa shahida teewe woon Xaamirun Xaamir Badar Badaran Badar wa Uhudan ak Uhud. Waaye nee na fekke woon na ñaari xare yooyu, xare Badar ba ak xare Uhud ba. Wa qutila reyeef na ko yawma bi'ri Maonata ci bisub teenub Maona sanata arbaxin ci atum ñeent min hijrati ci gàddaay gi. Waxoote moom booba ibnu arbaxin doomi 40 la sanatan ci at. Waaw nee na bis boobu ñu tudd bisub teenu Maona, xëy na ñu tudd ko ci biir. Nee na ci lañ ko reye, fekk booba loolu ma nga xewoon ci atum ñeenteelu gàddaay gi doom, boobu gàddaay gi yàggagut, moom nag boobu du mag ndax 40 at rek la am. Wa minhum bokk na ci ñoom ñu doon mbugal Labibatu Labiba jaariyatu bani mu amal mi jébbeeru bani mu amal ibni Habibin ibni Kaab. Aslama tuuboon na qabla islaami Omar ibn al-Xattaab njëkk tuubu Omar ibn al-Xattaab. Wa kaana nekkoon na moom Omar yu xadibuha di ko bugal xataa tuftana ba def ko fitnaal. Suma yadaxaxaa topp mu bàyyi, suma yadaxuxaa topp tana ko bàyyi. Wa yaqul tam wax ne ko inni naka man lam adaaki bàyyiwuma la illa sa amat ndara ngir yokkat, muy ndara ngir dàcc ak sonn. Waaw, xam nga Omar booba tuubagut, te booba moo daa bugal nag ba mu tuubagul nag moo daan bugal Labibatu mi moom Omar. Da ko daan metti itam lool ba mujj Labiba sonn. Bu ko defee nag bu ko bàyyee ne ko ah bàyyiwuma la de, dama sonn rek.